أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu leen ko dige woon muy ni nu baaxoo woon a waxtaane yonente yi, ñu digoon leen ni fas nanu yéene andi it jaar-jaari Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, jàngat ko ni nu jàngate woon jaar-jaari yonente yi. Cheikh Ahmad Bamba ñu xame ko Xaadimu Rasuul, mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëgg dëggi waxtaan wi, yell nañu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko Yàlla feeñale seeni melokaan. Su ma demee ba dugg ci jàngat tasawuf it, danaa ci def benn laltaay ci tasawuf, leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu Yàlla la woon, doonoon ko xam Yàlla, tudde boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi. Xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub Yàlla la, Yàlla moo ko moom, te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe, te kenn waru ko caa diŋat. Naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam, la mu cay leeral mooy Yàlla ku xereñ la, te ko xereñ du def dara ci ludul xikma. Loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébbal ko suñu boroom. Yàlla di dogal, di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe, te du ko jàmbat, du wonk, du ko diŋatit. Doon ko nangu dogalub suñu boroom, doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna. Lu ne rek mu fas ca ni Yàlla mooy def lu ko neex. Lu mu doon rek da ci daan gis xikmam Yàlla, te mooy xereñuk suñu boroom. Loolu moo waral mu doon ko dundu ci xel mu dal, dundu doon ko set ab xol, dundu doon ko ànd ak sagoom. Jëkk muy feeñ ci Sénégal, Sénégal dafa daj kapp akum po, daj kapp ak i caaxaan, daj kapp ak yudul noona, daj kapp ak sàggane diine, daj kapp ak ndamoonte ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, woo leen ci sellal ak jaamu Yàlla, woo leen ci wéetal Yàlla, woo leen ci bàyyi ay biddaa, woo leen ci jikko woo jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tuddee personnalité, doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe, doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom, doon ko am ab yëg-yëg.
Doon ku dëgër ak nammeel. Loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom, am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëme ci Sëriñ Tuuba. Nan la meloon? Sëriñ Tuuba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay, gàttul bañ naan ak ndaama la, waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la. Mu doon ku woos aw yaram, waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la. Ku ko gis da nga xam ni dafa dundul, dafa lekkul naanul, waaye bu dundoon ku am jëmm la. Mu doon jëmm ju xeereer, bu daan doxit day dox dox bu gaaw, doon ku sawar, doon ku rëy am xel te yaatule ko, doon ku am ak yëg, doon ku set ci aw yaramam, waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol, waaye set ci béréb bi muy toog. Dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaala sommoor, te kaala goo xam ni kaala goo mooy kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi. Mu daan sol col gu weex, di kaalawu kaala gu weex, di sol dàlli karbat, dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der. Mu doon ko set ab xol, doon ko amuk ñeewante ci nit ñi, doon ko amoon yërmande ci ñoom, doon ko sawar moom Sëriñ Tuubaa. Mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu, dafay dox jawal rek fi mu jawal. Bu demee ba mën ca ñàkk geesu, danaan wël bët jëmm jëpp. Doon ko bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg boroom xam-xam yi adab yi, bëgg woykat yi, di leen jegeñal boppam. Mooy kan? Mooy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah. Habibullah mooy Maam Balla, moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay. Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri, moom lañ daan wax Maam Maram. Maam Maram moomu bàyyam mi ngi tudd Habibullah, mooy Maam Balla mu mag mi tudde Maam Balla mii. Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammad al Kabir. Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd. Saïd di doomi ku ñuy wax Usmaan. Seen maam mi ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbàkke, nekkoon ca Fuuta Tooro. Ay tukkulóor lañ woon, waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it. Boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ñi, ci xabila gu ñuy wax alu muudi nalla. Alaaji Cheikh Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof, wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen. Ba mu fa wàccee it, la mu daan liggéeye mooy jàngale ak di bay, di fàggu dund bu lew ci bay, di jàngal nit ñi diine. Waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñépp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam. Mbokk yam bokkal, ñenn ñi dañoo dem Mauritanie, ñenn ñi dem ba ca suufi anglais. Ngéneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur maam Maaram tuxoo ñëw ñangeen ca gébbal. Ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat 10 at di jàngale di bay. Ba buur ba Jolof bu ñuy wax Bargël ma fenti ñang doyloo ko, may ko rakkam ju ñuy wax Aram ñang. Aram ñang moom yi moo jur sunu maam Maaram Muhammadul Xayr. Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xasin, mooy 1111. Mi ngi jànge alxuraan ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib, te mooy maam Balla mu mag ma. Maam Maaram moo sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon Kokki magante wuñu lu bari, ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu Ci atum day xasin, te mooy 1114. Mu mel ni Maam Maram da koy mage lu toll ci 3 at. Maam Maram ci baayam la jànge alxuraan. Bi mu jàngee alxuraan ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey, nopp lu wujji borom. Noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam, jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang. Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon, ñu di ko wax Maam Masamba Caam. Masamba Caam moomee fa la doon jàngi xam-xam. Fa la daje ak Sëriñ Moxtaar Ndumbe, mu daan sàkku xam-xam foofii ci Maam Masamba Caam moom itam, ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. Naka noonu Ma Lamin Saar mi sañcoon caarin jàmm gi ba tey foofu la jànge, ñoo fa daje woon moom itam mook Maam Maram. Foofu la Maam Maram jànge ba jeexal xeeti fànni xam-xam yu bare bare. Ma Lamin Saar moom mu jamonoon te doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre, mu doon mbokk daaraam, moo sabab sanc gi njabootuk Maam Maram sanc fii ci Mbàkke Bawal. Bala ñoo ñëw ci gane àdduna ak sëriñ bi, danañu ko leeral incha allah. Wax nañu ni Maam Maram diir bi muy nekk ci Maam Masamba Caam moomu dafa boole woon jàng alxuraan, di jàng ak di ko liggéeyal. Am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga. Loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo, sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje, muy dafa wax ni pënd bi wéy na Mbàkke, te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke, ndax kii diir li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal. Bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag, ci la takkaati bagaasam dellu Jolof, sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka. Boo mu ko sancee foofee la denc soxna, mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang. Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. Benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang, ñaari doom yu jigéen yi, Ibrahima Awa Ñang mooy maami waa Mbàkke Dimbu. Dafa daan jàngale ci ron ak dimbu, dafa jàngale alxuraan, ñu di ko askanal ci dimbu googee, moo indi Mbàkke Dimbu ji. Ñaari doom yu jigéen yi, kenn ki Asta Mbàkke la tudd, ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe. Naka noonu beneen doom bu jigéen bi ci des tudd Soxna Mbàkke, mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala. Wax nañu ne dafa àndoon ak boroom këram di jàngale alxuraan, moom Soxna Mbàkke moom. Naka noonu Maam Maram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk, moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata, mooy ab taawam, ak Ceerno Farimata. Dem Buso bi jël fa soxna Buso, mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy maami Maam Jaara, moo jur Maam Astawaalo. Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. Naka noonu mu dem Mbayeen Ces di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay, moo jur Ma Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax. Naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay, mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. Naka noonu Aysa Kan moo jur Maam Balla mi caatum Maam Maram. Aysa Kan moom dañoo wax ni amoon na fa lu mat 10 doom, ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des Maam Balla moo ci dund, mooy fukkeelu doom ba. Amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob, mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Xaddi, mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari. Li sabab njabootug Maam Maaram nekk Mbàkke Bawal, Ma Lamin Saar moom yi ma tuddoon léegi, mu dëkkoon Caareen, moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wëlëreem, doon mbokk daaraam te fa ñu den jàngi xam-xam. Ma Lamin Saar moom bi mu nekkee Caareen jàmm Dafa doon ko Yàlla wuyu, mbooloo mi nangul ko lool, ñi di sàkku si xam-xam, ñi di barkeelu, ñi di siyaare si. Waaye loolu andil na dammeel bañ daan wax Amari Ngoone nox noxi xol. Mu wax ni kii li mu am ci réew mi man sax uma ko fi, kon nag benn ci ñaar yi rek mën a nekk, benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko. Noonu mu yebal fa benn waay bu ñuy wax, boo xam ne moo doonoon kilifa Kaba, ñu di ko wax Fara Kaba, Fara Kaba bu tudd Masamba Fabe. Fara Kaba bu tudd Masamba Fabe la fa yebal, mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku, day sàkku si xam-xam, waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu mu ko reyee. Ba mu fa ameem at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba, rendi ko. Ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone, ni ko reyal naa la Malamin Saar. Noonu dameel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa Kaba. Bi loolu amee nag sëriñ sëpp dajaloo fu ne rek ab sëriñ jóge fa, ñi jóge Waalo, ñi jóge Njàmbur, ñi jóge Jolof, ñëw di walwali di jaale si sëriñ Mat Lamin Sarr moom yi. Waaye ci biir loolu yi biñ jaalee ba noppi nag ñu takkatoo waxtaan nag ni kat dameel mi ngi bëgg a ëppi loxo, te buñ ko bàyyee mu sóobu ci di rend ay sëriñ daara ñu di ko ci bàyyi nag dana dem ba def lu ëpp li muy def, kon diine ji sax dana àgg ci tere na ko. Moo tax ñu takkatoo woote ab xare ne dañuy xare ak moom. Waaye dameel it waajal xare boobu, woo mbul ak sàq ak sugeer ak làmbaay ñëpp ñu daje Bawal, waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si. Sëriñ si biñ dajaloo yónnee fu ne ay ndaw, noonu lañu yónnee ca maam maaram booba ma nga Jolof, sàkku ci moom mu ñëw bokk ci xare bi. Waaye maam maaram gàntal ni lim gis du jihaat, xeex rek la, te mooy am lu la naqari nga jóg di xeex, bokkut ak jihaat ngir tàbbal nit ki ci diine wala lu na mel. Mu ni moom buy wallu jihaar ci yoonu Yàlla lay war wallu, waaye du wallu ab xeex. Noonu la gàntale. Bim gàntoo sëriñ si daje ak caddo yi ñu xeex. Waaye xam ngeen ni ab sëriñ ginnaaw xare du woon mbiram, te caddo yi naka jekk xare moo doon seen mbir, ñu gañe leen day yomb. Moo tax noonu la dammeel Amari Ngoone jàppe sëriñ sëpp, rey ñenn ñi, ñenn ñi mu def leen ay jaam. Bi xare bi jeexee, maam Maram toog na lu mat at doog a jaale si. Bi mu ñëwee caareen ngir jaale si njabootu sëriñ Mat Lamin Sarr moom mi ngi ànd ak gàngoor gu bari, mbooloo mu bari topp ko, ñenn ñi ak njabootam lañ, ñenn ñi ay surgaam lañ, ñenn ñi it nekk ci ronu kilifteefam. Wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sër, pënd bi jolli na ba àgg caareen. Ba mu àggee caareen la yónnee ci Damel Amari Ngoone yëglu, ngi ni leen Damel maa ngi koy nuyu. Damel ni leen ko fay naa ko, na fi ñëw. Bi mu dogoo ci seeti Damel, sëriñ sëpp jàpp ci ni ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yëpp. Waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkuñ, te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk. Daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam. Buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan, bu nu kenn ñetteel. Noonu ba mu bëggee def loolu ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa, waaye mu dogu ci ni mënti ñàkk dem dajeeg moom ci xurwa. Ñu daje ci xur wi nuyoo, la ko Damel Amari Ngoone laaj, fonk ko lool, teral ko teraanga ji ci war, laaj ko ne ko lu doon sa itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg. Fàttali ko it kóllëre gu doxoon seen diggante bu yàgg, ndax nee na ko Amari Ja Mi jur Jayla Ja sa maam moom lañu ma tudde, moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox suñu diggante. Dañ ko laajee lu mu bëgg, Maam Maaram xamal ko ne ko dafa ñëw ngir ñaari mbir. Benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkum daaram nii muy Mat Lamin Saar. Ba ca desit mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon ca xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko. Bu ñu ko mënta bàyyi ngir Yàlla it moom mën na koo jot, waaye xare xeex bu mel nii waree su ci jàpp jaam ndax du jihaad, xeex rek la. Noonu la Dameel rafetloo am xelam ne ko yow boroom xam-xam nga, sa xelit rafet na. Daal di yónnee ci kàngam yi ni mboolem ku ñu jàppoon ci xare bi ku ko ci mën a bàyyi na ko bàyyi, ku mënta bàyyi it ñu jot ko. La Maam Maaram ware di wër fépp ba ku ñu ci jàppoon mu jot ko ci diggante Kajoor ak Bawol, ba ñëpp liibaraat dellu seen kër. Mu doog a dellusiwaat nag ci Dameel, tàggu ko nag ni day dem Jolof. Dameel ni ko sa xel mu rafet mii nag yéene woon naa nga dëkk seeg man, dama bëgg nga tuxoo Jolof ñëw fii fi Bawol, ma daggal la fi suuf nga dëkk fi yaag sa njaboot, ma def la sëriñ, ndax yow yaa ëpp xam-xam ma Lamin Saar. Waaye Maam Maaram gàntal loolu ni ko man nag mënatuma nekk fenn fudul Jolof, waaye njaboot gaa ngi nii mën nga cee tànn, koo tànn ma bàyyil la ko fi. Dameel tànn Ibrahima Awa Ñang ni ko kii laa bëggoon mu des fi, waaye Maam Maaram ni ko kooku nag dafa doon sama loxo, moom dafay takkook man, du ma mën a tàggook moom. Daal di ne ko waaye sama taawa ngi nii muy Ahmadu Farimata, mën naa ko fee bàyyi. Loolu moo sabab Dameel daal di yónni woolu Basin laa, te mooy kay jiite ka yilifoon laa ci jamono booba. Laa mi ngi ci penku saate jëm Mbàkke. Boobu moo yilifoon dëkk boobu moom Basin laa, mu jox ko ndigal ci ni ko daggalal sëriñ ma Maaram mi ci sa penku. Noonu la tàggoo ak Maam Maaram moom Dameel, mu war wàcc ñaxal, foofu la fanaan. Ba mu xëyee dem kër Basin laa, jóge fa dem saate, fanaan foofe ca sëriñ bu ñuy wax Masumbul Anta. Foofu la bàyyi ko dem ñaraxlaan, wàcc ca guy ga. Ba mu fa wàccee, Basin laa wax ak sëriñ ñaraxlaan ci li Dameel bëgg ñu daggal ko foofu ci Mbàkke ñaraxlaan, mu dëkkal fa doomam jooju di Ahmadu Farimata mook mbooloo mu bari. Wax nañu ni bis benn bis ba képp sanc nañ ci 70 bunti kër, ñëpp di dañ dañ yendu dañ dañ di sanc ba suba ba ngoon jot. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 1194. Ahmadu Farimata wax nañ ne am na fa 30 at mbaa lu ko jege. Ba mu faatoo lañ dem Jolof wax ko Maam Maaram, mu yebal rakkam Ibrahima Awa Ñang mu ñëw sanc si dëkk ba, moom itam toog fa. Moom itam nekk na fa diir bu yàgg. Wax nañu ni sax na fa lu mat 30 at moom itam, moom Ibrahima Awa Ñang. Ba mu faatoo nag, te fekk bi muy faatu baayam Maam Maaram faatu woon na jëkk ko bañ denc ko foofee ca Sañanka ca Jolof. Naka noonu mbokkam ma ñuy wax Cerno Farimata it faatu ba foofa lañ ko denc moom itam. Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso ñoom itam faatu nañu ba ña nga leen denc ca Bari. Ñoom ñëpp nag ba ñu faatoo ba kenn desu ci kudul caat mi te mooy Maam Balla.
Noonu lañ ko woo ni ko ñëwal sanc si Mbàkke ndax sa kër baay. Jamono booba ma nga daan jàng fa kër Sëriñ Matar Kumba Njaay, moo ko Sëriñ Buso bi mu jur mi way juru Maam Jaara ñoo fa nekk la woon di jàng. Bi mu ñëwee Mbàkke mi ngi fekk Sëriñ Moodu Jee sancoon foofu ci Mbàkke dimbu, ba ay wax doxoon seen diggante, mu dëppaat dem ca doomu ndeyam. Loolu daana am ci doomi taaw yi ak caat. Doomu taaw day bari doole ñaare, caat mi mën naa ñëw néew doole. Bu ko defee loolu day mel ni kii baayam la te kilifteef gi ci loxol kee lay nekk. Loolu lu yàgga am la ci àdduna, waaye mel na ni bi waxante amee seen diggante la fa tuxoo, la fa jóge moom Maam Maram daal di dem ca doomu ndeyam ju ñuy wax Maam Baara Sadio. Maam Baara Sadio Aysa Sidi Sadio ak Sadio Sidi lañ ñaar lañ ñu bokk ndey ak baay, ñoo toppante. Kee moo jur Maam Baara Sadio, kii jur Maam Maram, kii jur Maam Balla. Wax nañu nawet boobee fa la ko nekk ba nawet ba jeexee, foofu it la yaayam la way juram wu jigéen noppaloo, ñu denc ko foofu ci Sadio. Ginnaaw bi nag la ko dammeel yebal ni ko demal Mbàkke sanc ko ndax sa kër baaya. Mu ñëw wàcc ci peggu dimbu gi, sanc ci xewar ga moom comme tudde ko Mbàkke xewar. Nekk na fa ab diir di jàngale, di liggéey. Mbooloo mi fàq di ko fekk si, di bàyyi ko ci wet gu ne ngir di sàkku si xam-xam. Wax nañu ne am na ci loolu yi diirub 28 at. Maam Balla mi ngi amoon ñetti doom, muy Sëriñ Abdul Xaadir mooy ab taawam, Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Li sabab ak génnam dem ngay nag mooy Sëriñ Abdul Xaadir moom it di ab taawam dafa génnoon ànd ak Sëriñ Modou Jee ñuy tukki, waaye ceddo yi woon laa dog leen rey ko. Xaj na dañu doon séntu ci ñoom alal wala dara. Ba ñu ko reyee nag moo sabab Maam Balla daal di takki bagaasam dem ngay ca Siñe. Waaye foofu it 2 at rek la fa am, moom itam ay pël ñoo ko fa romb rey ko. Kon loolu mooy histoire Maam Maram ak Maam Balla. Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juru sëriñ bi te mooy Muhammad Ibnu Habibillah, dafa nekkoon boroom xam-xam, bari woon xam-xam la. Mi ngi jële woon xam-xamam ci laxas, ci ginnaaw bu mu jàngee ci way juróom li mu jàngee ci moom ba noppi, laxas ci jàngukaay njàmbur. Dem na ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo ci waa Kokki. Kooku boroom xam-xam bu mag la woon, mu jànge ci moom xam-xamu naxwu. Mook nijaay sëriñ bi muy sëriñ Buso bi ñoo jàngandoo woon foofu yi ci ñoo jàngandoo woon foofu yi ci Masamba Anta Ceebo. Ginnaaw bi la dem Saalum, la laxas dem Saalum, moom itam jële sàkku jële fa jànge fa xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadu Sàll ci waa Bamba Sàll googu ci Saalum. Dafa mel ni ci jëmm jooji la jële lu ëpp ci xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali, xam-xamu tawxiid ak fiq ak yeneen.
Muy sëriñ boo xam ni ku ñu melaloon la ci ak wilaaya, wilaaya gu mag, mu doon boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, doon ko nit ñi doyloo, doon ko maandu, doon ko jullit yépp wormaal. Naka noonu ceddo yi it ñépp a ko maase woon wormaal. Mu doonoon ko siiw ci gox yépp. Waaye moom Mouhamadou Sall moom mi nag dafee bàyyi ko te bàyyiwul njaboot. Ay mbokkam ya mbokka ndey ak bàyyi ñoo fi bàyyi ak njaboot. Dëkkam boobu ñuy wax Bàmba, moom lañuy askanale sëriñ bi, ngir moom la ko woy juram tudde woon, ngir fu mu ko tegoon. Loolu moo doonoon aaday waa réew mi. Ñaari seeni doom dañ koy tudde seeni sëriñ, di ko tudde it seeni baay. Bi mu demee ba jeexal fànn yépp nag la tàmbalee jàngale. Moom Maam Mor Anta Sali daal di siiw lool ci am njàngale moom itam, ba mu mel ni barkeb sëriñam yooyu lépp dafa xëpp rek ci kawam. Fu ne rek mbooloo mi di fàq di ko wut si, di sàkku si ci moom xam-xam. Kon nam tàmbale woon ca Alaaji Seex Mbàkke, jaar ci maam Habibullahi mu mag ma, jaar ci maam Maaram, jaar ci maam Balla mu mujj mi, noonu la mbooloo mi fàqe topp si Maam Mor Anta Sali, doyloo ko ci wàllu xam-xam ak diine. Fu ne rek mbooloo mi dafa bàyyi ko, ñi jóge Saalum, ñii jóge Bawal, ñii jóge Kajoor, ñee jóge Njaambur. Ba ci doomi sëriñam yam doon jànge sax am na ci ñu ñëw ci moom di fi sàkku ci xam-xam. Ñu di ci tudd ka ñuy wax Masamba Mareem. Masamba Mareem doomi Masamba Anta Ceebu la, ci ñi ñëwoon ci Maam Mor Anta Sali ngir sàkku ci xam-xam ci la bokk. Kon foofu yi ci Mbàkke Bawal nag fi la sëriñ bi ganee àdduna. Kon sëriñ bi mi ngi ganee àdduna ca Mbàkke Bawal ci atum 1280, am ñu ni 1272. Noonu baayam demee woon, doon boroom xam-xam bu dégg fiq, doon ko rafetum xel, jullit yépp gërëm loo ko, mu doon jiit buuri àdduna yit sopp ko ngir xam-xamam bu leer aku sàmmonteem ak dëgguk waxam ak ateem bu jub. Noonu la way juram wu jigéen maam Jaara jaaratullahi soxna Mariam Buso doonoon moom itam jëmm ju baax ju fegu, di ku am diine, doon ku bari ay julli ak i woor ak i sarxe, doonoon ku wommatu ci dogalu boroomam, doonoon ku taxaw ci warwari diineem ci digganteem ak boroomam ak war ya ko war digganteem ak boroom këram boobu ñu ko booleel muy Maam Mor Anta Sali. Mu doon ku daan yar ak njabootam ci mu doon ku daan yar ak njabootam moom Maam Jaara ci diine ak ngor, di leen yar ci ak laab. Bari na lu mu leen daan nettali xissay nit ñu baax ñi. Sëriñ bi ci ak ñawam ak bind bu set bi ko sun borom bind, daf daan déglu nettali yooyu sun Maam Jaara di nettali, di ko jàpp, di ko jéem a jëfe, te booba sax amagul ak ràññe. Sëriñ Basiiru nee na am na ku ma doyloo ku ma nettali ni mas naa fekke ab jataayam benn bis, moom Maam Jaara muy wax ni nit ñu baax ñi di dañoo baaxoo woon di taxaw guddi. Waaye nee na sëriñ bi mujj bi mu déggee baat boobu mu ne nit ñu baax ñi dañoo baaxoo woon di taxaw guddi, bi mu ko déggee rek la tàmbali di def guddi gu jot mu jóg dem di taxaw ca ëtt ba Te booba demagul daara, waaye lépp ngir bëgg a tàmm jëfi nit ñu baax ñi. Loolu kon day mel ni sonne gu sunu borom sonne ay mbiram la, ni Busayri tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaau, muy miin na ak jaamu Yàlla ci julleeg woor ak rendi, waaye noonu la miine it wéetaay ca ba muy doon gone. Waaye naka noonu tànneef yi yépp it noonu la leen sunu borom di baaxee bañ tàmm ak jaamu Yàlla ci seenu ndaw. Mu doon ko melowoo bépp jikko boo xam ni dañ cey tagg nit Yàlla yi rek. Noonu la sëñ bi daan doxe, mës a dégg dara lu ñuy tagge nit Yàlla yi te du dana dem di ko jéem, te booba mi ngi ci diggante ñaari way juram ak i mbokkam, ñenn ñee ko mag, ñenn ñi moo leen mag. Sëriñ bi Yàlla def na mësta tumuranke, mësta won ay way juram gannaaw, mësta nekk fenn ci fudul ci ron ñaari way juram yooyu, fa la defe lépp. Kenn mësta xam ci moom dara it lu wute ki lu juyoo ki teggin. Kenn mësta xam ci moom mer wala ab xuloo wala dàggonte wala werante. Jamono bu ne day soxla wala koy amal njariñ mbaa muy wéet di jaamu Yàlla. Sëriñ Bachir nee na jigéen ju daan yor sëriñ bi nettali na ko ni ko lii di gaar gone yi dara mësu ko ci gaar, muy ay jooy ak ay baj bace baj baji ak ay wadd wadd, lu mu mas a xiif xiif loolu du am. Wax na ni bi muy nàmp ba nim amee ak ràññee, kenn mësu koo yor di romb béréb bu ñuy moye Yàlla mbaa béréb bu ñuy dajaloo di fo, te du dafa yëngutu, da daan yëngutu yëngutu bu tar, di baj baji baj baj yu tar ba da ngay tiit ci moom, ba fokk nga dëpp jaar ci weneen yoon. Ba loolu dañoo mujj xam ko ci moom, ba béréb bu ñuy foo, ba béréb bu ñuy defee ay caaxaan, ba béréb bu ñuy moye Yàlla, kenn du ko boot mbaa nga yor ko jaar jaar ak moom foofu. Loolu mujj nañu ko xam ci moom. Loolu mooy mbirum sunu borom, tànnuk sunu borom la. Naka noonu moom yi ko daan yor daana nettali ni ba mu feree am soow la tàmbalee woon a moytoo toog ci lal soxna Jaara. Jamono bu ne da daan sax rek ci peggu jullikaay bi ci néeg bi, julliwukaay bi ci biir néeg bi fa la daan sax, ba mujjoon nañ sax di sikki sàkka ndax nit la, ngir wuute googu mu wuuteeg li nga xamoon. Ba màgg tuuti ba mata dem daara, ñu dugal ko ci jàngukaay bi, waaye ba mu dalee dañoo gis mu fonk njàng mi lool, am ci itte lool, du tàggoog ëlluwaam benn yoon. Dañ ko gis muy werante ak xale yi, ñu xam nag ni nag lii am na lu dox lu nekk ci, am na lu nekk ci moom, ndax boroomum xel ak ku dese it duñ xam lu leen di jar. Maanaam boroomum xel fañ koy xàmmee ku dese mooy ka manquém xel, ña ngi koy xoole ca la koy war a jariñ ak la koy war a lor, ndax lu ci ëpp du leen xàmme. Biñ gisee nag moom lépp luy aw yiw mu farlu ca, xamee nañ ci ni manqué wut am xel. Ñu gisit lépp luy ab safaan mu di ko moytu, te ku manqué xel ku ne ñaar yooyu di lent ci yow, doo xam la baax ci yow ak la lay lor. Ñu xamee ci ni moom mii dafa am lu nekk ci moom, ndax gis nañ ni bu dee lu koy jariñ amu ca morom, lépp luy nuru lu bon du ko jege fenn. Nga xam ne kon am na yeewute goo xam ni ak dof la, waaye am na ndof goo xam ni it ak yeewute la, am na gàtt xel goo xam ni it ak yeewute lay tekki. Moo tax lañu daan tiit ci moom lépp ñu mujj soppi ko ak rafet njort ak dëggal seen yaakaar ci moom.
Sëriñ bi ba mu fereem soow lañu ko yóbbu ci maamam, nijaay yi soxna Jaara ju ñu daan wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Nijaay yi soxna Jaara ju ñu daan wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, fa la ko baayam yóbbu, boobu ma nga ci Jolof. Sëriñ Bachir wax na ne sëriñ bi ci boppam moo ma nettali ni bi ma sama baay di yebal ca sama maam jooji, booba ma nga njax. Wax na ni at moom fere rek lañ ko fa yóbbu. Booba bi mu feree la Maam Mor Anta Sali tuxoo Mbàkke Bawol dem njax njakkan. Njax mi ngi ci wetu Mbàkke. Noonu la ko yóbboo ci maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu, mu nekk fa ba mat a dal, daal di tàmbalee jàng. Moom moo ko jëkk a tàmbalee jàngal sax, di ko jàngal alxuraan ba lu bari ci moom la ko mokkale, mu doog a faatu. Tafsir Mbàkke Ndumbe mi ngi doon jëmm ju baax, ku bari xam-xam la woon, doon ko am diine. Bokk na ci li ñu rafete njort ci moom, Sëriñ Bachir wax na ne bi mu demee ba bay faatu, dafa fekkoon muy bind ab kaamil boo xam ni dafa tàmbalee ci xaaju kaw bi, tàmbalee ci xaaju suuf bi, ngir di bëgg saa bu demee ba benn paas bi noppi ba mu di ko wowal, diir boobu mu war a toog muy bind ba ca des. Wax na ne bi muy faatu mi ngi tombeek mu toll ci xaaj bu njëkk bi, mu ngi ci toll ci fi suñu borom di waxee ni: wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Xaaj ñaareel bi mu toll ci fi sunu borom di waxee ni asxaabul jannati yawma idin xayrum mustaqarra wa ahsanu maqila. Yal na Yàlla dëggal gaat nga ci moom te yërëm ko yërmande ju yaatu. Gannaaw bu maamam jooji muy Tafsir Mbàkke Ndumbe faatoo la tuxu dem ci nijaayam Sëriñ Buso bi. Muhammadu Buso la tudd, ñu gën koo xam ci Sëriñ Buso bi. Mu doon imaam di boroom xam-xam, doo doon ko boole ak sell akuk ñaw akuk njàmbaare ak kóolute. Ni woykat ba waxee ni jamaa shajaata wal xuduuca li rabbihi ma ahsana al mihraaba fi l mihraabi. Boole na ak njàmbaar ak toroxlul boroomam. Ab mihrab ci mihrab nag dara dàqu ko. Waaye noonu la saxe ci nijaayam jooju ba tey ba mbir yi soppiku. Mooy mbir yi nam soppiku mooy kilifa gañ daan wax Maba Jaxu dafa song buur yi xareek ñoom, daal di joxe ndigal ci ni mbooleem sëriñ si nañ ko fekk Saalum. Ginnaaw bu mu gañee buuri Jolof la jox ndigal jullit yépp ni nañ gàddaay fekk ko Saalum. Bi mu joxe ndigal li la sàkku ci ñoom ni nañ xool kuñ wóolu koo xam ni sart yépp dana daje ci moom, mu mën a yor mbirum nit ñi di ko segg ka defaraat. Léegi ngir mu def ko muy mufti bi doon seen kilifa. Bañ ne cell moom moo leen xelal ni leen Sëriñ Buso bi doy na ma, ndax bu fekkee d'accord ngeen ci ma def ko ko. Seen baat dëppoo ci ñu def ko Sëriñ Buso bi moom mu yóbbaale ko. Ba mu ko yóbbaalee, yóbbaale mboolem ñu mën a àndal, ñu dem Saalum. Jamono boobu Maba di togg nit ñi ne nañ ko fekk Saalum, booba Sëriñ Maam Mor Anta Sali ma nga ca Njax ànd ak nekk ak nijaayam ju bokk ak waajuram ndey ak baay ku ñuy wax Ahmadu Binta Kan, moo ko soxna Anta Sali ñu bokk ndey ak baay. Noonu la leen Maba toggee ni moom itam ñoom itam nañ waaj laxas te tuxu Saalum. Ñu ko fekk Saalum ñoom ñëpp. Mu diisoon lool ci ñoom booba, ndax nit diine yi fii ci Sénégal tàmmuñ doñ ju bari, dañoo tàmm ab noflaay, ba taxam loolu metti woon na ci ñoom lool. Waaye teewul rek Maba moom gis na ne moo nekk ci dëgg, ngir la mu doon tiit mooy ceddo yi dalaat ci kaw sëriñ si ngir mere guñ ko mere, ngir gañe gi mu leen gañe, mën nañoo jéem a fayu ci sëriñ si, te booba it loolu mën naa nekk nag. Waaye sëriñ Bachir wax ni Maba di def képp ku gàntal it day jël sa njaboot, jël say doom, bàyyi dafa yow képp. Loolu bokk na ci li ko nit ñi critiqué, waaye mu ni man mën na maa wax ni mënees na koo jéggal ci lu bari lum njuumte yu bari yum def ci wàllu politique, ak ñàkk gum ñàkk tey, ak ñàkk gum ñàkk diisoo, ngir dafa xéroon rek ci taxawal diine islaam ak ñoŋal diine ak ñoŋal nit diine yi. Ndax li ñuy xamal xër gi mooy lu ëpp bu ñu ko masaan jàjj dana jàjju, bu ñu ko masaan jàjj ci mbirum diine ko diine nangam nangam, diine nanguwut nangam, lu ci ëpp dana deltu gannaaw. Te it mel na ni doonutoon boroom xam-xam, te it wàllu politique it xamu ko. Moo tax Yàlla mën na koo jéggal ay njuumteem, yal na Yàlla fay ko aw yiw. Maam Balla nag jamono bi Maba di dajale mbooloo mi di leen jëme Saalum, booba ñu ngi màggat, ngi am 90 at ak nangam. Mu jaar ngay bëgg koo yóbbu, waaye mu gàntal ngir mag gi. Booba fekk na bi mu koy bëgg a jëlit fekk na mu jël Maam Mor Anta Sali moom, boo mu ngi ko jël romb ngay nag bëgg a yóbbu Maam Balla, Maam Balla gàntal ngir mag gi, mu jéggal ko. Nii lii mooy sababu ñu sax ca Saalum. Ci biir situation yooyu nag ci la sëriñ bi dellusee nag ci loxoy Maam Mor Anta Sali. Bi sëriñ Bousso bi ànd ak moom ba ñëw Saalum, boobu la delloo ci loxoy Maam Mor Anta Sali, jànge ci moom xam-xam. Ñu am fa ay at ànd ak Maba. Jamono boobu mu gañe Kajoor, ndax sun boroom lay gañe Kajoor mooy sun boroom moo ko dimbaleel boppam ba xëcc buuru Kajoor mu ñëw jébbalu ci moom. La sabab buuru Kajoor di Lat Joor ñëw jébbalu ci Maba it mooy Maajooja Faal dafa dem ba dafa xëccoo ak Lat Joor Kajoor ba not ko ca. Maajooja ci ñi seen famille jëkk doon buuri Kajoor ca la bokk. Lat Joor it moom lañ gënoon a jàppale, ndax moom itam ay mbokkam yilif nañu Kajoor lu jege 140 at, tàmbulee ci Lat Sukaabe moo ci jëkk, ka ca mujj di Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe nag moom la tubaab yi faloon def ko buuru Kajoor ay jamono, waaye ginnaaw bi ñu mujj rey ko, bi ak juyoo amee seen diggante ñoo ko mujj rey. Maajooja yi dafa jàpp ni moo gën a yaay ngir ñoom la moom la ay mbokkam jëkkoon a yilif Kajoor, jëkk ñii di yilif xëccoo boobu rek. Lat Joor nag bi muy xëccoo ak Maajooja, mbooloo mu bari dañoo jóg ànd ak moom ngir ay mbokkam rekk fi nekk. Ba tax na mu dàq Maajooja ay yoon, ba Maajooja dafa mujj dem ci tubaab yi sàkku ci ñoom ndimbal. Boobu tubaab yi ñu ngi fi, biñ ñëwee dañu nekkoon ci liñ nekk rek, ba ci dañ daan fab galak sax di ko jox buur yi. Damaa ragal ne galak googu tubaab yi daan joxe te di ko yokk, di ko gën a dolli, di ko gën a dolli, moo dem ba mujj buur yi tàmbulee xëccoo ngóor gi ngir dañ ciy gis intérêt. Ndax tubaab yi bi ñuy doog a ñëw dañ daan joxe galak, dañ daan fay, waaye seen yoon nekkul woon ci nguur gi. Bi Maajooja demee ci ñoom sàkku ci ñoom ñu jàppale ko ci Lat Joor nag, bañ ñëwee lañ dàq Lat Joor, dàq ko mu daw dem Saalum. Ba mu demee ba dugg suufu Saalum, ci la Maba ba yabale ay ndaw ñu xamal ko ne ko du la mën a recevoir ci lu dul nga tuub. Bañ xamee ne menn pexe amul, La Lat Joor nangoo jébbalu ci loxoy Maba. Am na ñuy wax ni Lat Joor dafa waxtaan ak kàngam yi lu ci pexe, ñu ne ko tuubal rek, boo fi jógee xam nooy def. Waaye suñ boroom def na loolu tawfeex xam la, ndax tuub na tuub ga rafet, mu doxal diineem, sax ca diine ja, Yàlla delloo ko nguuru maamam yooyu mu doon xëccoo di ko xeemeem ci lu dul benn coono. Jébbalu gi mu jébbalu it sabab na mbooloo mu bare bare bari dugg ci diine islaam, jébbalu ñoom itam, ndax kilifa moo mel noonu. Daje googu ñu daje nag ci Saloum, mbooloo mépp daje fa, ci la giir yi xamante, ñu sore woon ay dëkkuwaay lool, ci lañ xamante. Kilifa ya fa nekk it kenn ku ne ak mayam foofa lay feeñe. Ba ci lañ gisee Maam Mor Anta Sali way juru sëriñ bi, mu mel ni da leen raw ci rafetuk jàngale ak wérug fiq ak dëggu ci àtte, ba mujj ñi ñëw ñëpp di laaj ak di sàkku xam-xam fa la ñuy sippi seeni bagage ci moom. Lat Joor it aju ci moom lool, di ko laaj lépp lu mu soxla ci ay mbiram, moom la koy laaj. Xaritoog moom ba ak ngoro dox ak ngorom la dox seen diggante, mu yor doomu baayam. Muy soxna sa Jóob. Muy soxna Isa. Loolu lépp nag Maba mi ngi am kàttan rek, dara manqué wu ci, ba nim sooboo xareb siin. Xareb siin nag bam ca sooboo fa la ko Yàlla moome. Siin dëkk bu ndaw la bu nekk ci Saloum, ay séeréer dafa nekk. Xeebu gim xeebu ak xat gam xat ak lim tàmmoon ci not ci ab xare, not Saalum, not Jolof, wan armob Kajoor, buuru Kajoor nekk ci biiram, tax na mu woyefal ndëkk su ndaw soos yi, songe ko ak kàttan gu bare bare goo xam ni Siin mënuñu ko dékku, tolloowuñ sax ay doole. Waaye nag ba mu koy song it nag daf ko tegul ci waajtaay, tegu ko ci ab nos moom Maba. Te fekk waa Siin ñoom ñi ngi waajoon ba jekk fas yéene dee ba jeex ci défendre seen bopp ak défendre seen réew. Dañu daal ba ci ki ci mujj sax bu ñuy dee ba jeexit buñ ci bañ dara, te képp ku ci bokkul ci noonu nañ ko fi génne ba bu kenn wax suñ secret. Ñoom ñi ngi waaj ba jekk ngir dee. Moom itam bi muy ñëw mi ngi bari mbooloo lool ak gàngoor ak i bagaas ak i jumtukaay, waaye nosewu ko nag. Dafa jiitu di dox, armo bi topp ci ginnaawam. Amuñ lu may rek bali fetal yi di tàkk wet gu ne mu bàyyi ko leen fa. Ñu gis gawar yi di rot ni meññetum garab gu wow di rote. Noonu buur bi amul lu may gis, yaram yépp di nàcc, mu xam ne day dee, ndax daw moom xelam xalaatu ko booba, waaye mu continuer di défendre ak doole ba ni mu daanoo. Bi mu daanoo it ba toll ci di waaj a faatu, am na ci encadrement yi ku ñëw bëggoon ko wëlbati, bëgg ko jubale xibla, waaye mu ne ko déet, bàyyil, ngir yéene jim amoon ci jihaad di moytu kanamam di jëm fenn fudul ci wàllu fa arme ba nekk. Noonu la faatoo, mbooloo ma daw, waa Siin dellu seen dëkk. Ña ko wóotu nag moom Maba des fa di wattu lim jotoon a fatoo rek, fatoo xaat yam jotoon a am, mooy dëkk yi mu jotoon a not ci Saloum, ñu di ko wattu di fa doxal diine, waaye dolli wuñ ci dara nag. Noonu la Lat Joor delloo Kajoor, ndax ña yore wàllu fal ak folli ñoo dem ba jubloo folli maa jooja, daal di xalaata fal Lat Joor. Jamono boobu français yi dañoo am doole ci mbir mi, ndax bi maa jooja sàkkoo ci Ñoom ñu jàppale ko ba mu dàq Lat Joor. Booba la ñu am ci nguur gi ab cër ba lu ñuy defat dañ ci waxtaan ak ñoom. Waaye mbooloo mi yor wàllu fal ak folli waxtaan ak tubaab yi ci ni leen dañoo bëgg a fal Lat Joor, tubaab yi d'accord leen ko, ñu bind lettre Lat Joor ne ko ñëwal, ñëwee ñu falaat ko. Noonu la continuer ak ñoom ba ak juyoo amaat seen diggante, ñu ray ko daal di yilif suuf si ñoom tubaab yi. Bi Lat Joor di dellu Kajoor nag, ci la sonal Maam Mor Anta Sali ci bëgg mu ànd ak moom ngir di ko jubbanti ak di ko dimbale ci mbiri diineem ak yoral ko àtte bi. Bu ko defee lépp lu mu àtte rek mu mën ko wéyal, ngir nee na ko gisuma ci nit ñi kenn ku ma doyloo ni ma la doyloo. Sëriñ Maam Mor Anta Sali bi mu xoolee ba gis ni loolu ci war-wari diineem lu bokk na ci laabiire nit ngir diine, loolu moo waral amul pexe, fokk rek mu jéem a ànd ak moom dem. Yaakaar ci it yool bi yonente bi wax ni li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumri naam. Yool bi yonente bi wax ni nit bu Yàlla gindee ci yow kenn képp moo gën ci yow wooy xonq juri kër yi. Yool boobu ñu ci yaakaar tax na mu boole yooyu daal di takk ay bagaasam ànd ak Lat Joor ngir doonal ko xaadi ak di ko jubbanti ci yenn yi. Ba mu ànd ak moom dem, mu daggal ko suuf ci peggu Kokki, ñu di ko tudde Pataar. Pataar nag soriwut dëkkub Lat Joor, soriwut Cilmaxa. Mu amit heure yu mu ko fixeel muy ñëw ngir àtte si, waaye boo àttee ba noppi day dellu ci dëkkam boobe ngir bëggutoon jaxasoo ak nguur gi, ngir lii itteem mooy wàllu jaamu Yàlla ak jàngale, laajul benn jaxasoo bi. Moo tax bu masaan ñëw àtte bis sàngam, bu fa jógee day dellu ci tool yi ak njàngale ma. Mu mel ni jeexi xew-xew yooyu yëpp nag jeexital na ci sëriñ bi. Lépp sëriñ bi mi ngi nekk ci peggu way juram, te ku ne xam na ni boroomum xel mu am xam-xam, soppikuy jamono yi yëpp du romb sa xel nga wàcc noonu rek, du ci am lenn loo ci xalaat. Kon sikkuwut ni sëriñ bi ci ak ñawam bàyyiwut xew-xew yooyu rek mu dem ak soppiku yooyu rek wàcc mu dem rek ci càggante, déedéet. Waaye am na ci xalaat bu gudd ba xam mbir yi la ko sabab dëgg dëgg dëgg, xool sew-sew ya ca biir ba gis ni li muy li jalt jalt yi bari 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 ak wuute yi li muy bari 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 bari, ñaar képp a ko sabab wala benn mbir ko sabab. Benn bi mooy bëgg a note ku bëgg a not ak kuy bañ ku ko not. Waaw, neexum noteel ak ku notoon muy jéem a rëcc ci noteel gi, ñaar yi rek ñoo andi lépp. Kii muy Maba, gëm gum gëm diineem moo waral mu bëgg koo tasaare te jaare ko ci yoonu force ak noteel. Kee muy Maajooja, xool gum xool ni ay maamam ñoo nekkoon ci nguur gi naka jekk, ñoo fi jëkkoon Lat Joor, moo tax mu ni maa ci yell. Lat Joor it jot gém ci jot moom itam ni may itam fus ma yel nag muy génn samay loxo. Xuloo bépp ak xeex bi lépp ak werante yépp ci coow li bari bari bari, ñaar yooyu képp la: neexuk noteel ak naqarik ñu not la nga bëgg a génn ci noteel googu ak xëccoo ay daraja. Biñ nekkee ci loolu nag, am jàmbur bu leen bett, bu leen ëpp doole fuuf, fekk ne nit ñi sonn nañ, sonn nañ ci buur yi, coono yi bari na ba dañoo mujj yokkat leen, ba dañoo mujj sax ñoo sàkku ci tubaab yi wéeru ci ñoom ngir bëggoon sax ñu nangu pouvoir bi téye ko ndax nit ñi mën a am jàmm. Ñun nag la tubaab yi daal di avancé, ñu fexe ba foqar ci mbir yëpp ci loxo yi ñooñu ko daan xëccoo. Mbir yëpp delluwaat nag fa mu nekkoon, giir gune dellu ci la nga aada woowoon, te sëriñ bi ak giiram ñu ngi aada woowoon jàng ak jàngale ak bay. Mu sëñ bi mësta dañ te sax ci jàng ak jàngale.
Diir boobu bépp nag gis na yi ci xew ak soppikuy jamono yi am, ñi di yëkkatiku, ñi di daanu, ay nguur di sosu, ay nguur di naxsaay, ba xel yépp yokkat leen. La lépp nag mu fab xelam ak xolam lépp di ko segg, ba loolu dana ci jële loo xam ni dana ko puus ci xeeb àdduna ak woyafal ko ak sóobu Yàlla ju dëggu ci moom, joo xam ni yoonu wam cay jaar ngir woote ko lépp ci xikma lay tegu. Mu doon ko sunu boroom sonne moom sëriñ bi, ndax pas-pasi diine dafa teel a sax ci xolam, muy pas-pas yi ko way juram wu tedd wowu nàmpaloon mu màgg ca. Sonneeg Yàlla peeg ko ci wet yépp, loxol tawfiq wommat ko jaarale ko ci yoon wu jub. Tawfiq feeñ ci mboolem ay yëngutoom ak i dalam. Mboolem ay yëngutoom ak i dalamit lañ ci xamoon mooy lu wuuteeg li ñim tollool ay at di dund, ndax naka jekk mësta bëgg ab jaxasoo, naka jekk daan sax ci béréb bi jaamukaay Yàlla yi lu mel ni jàkka yi, naka jekk da daan taqoo jotaayu nit ñu baax ñi, naka jekk lañ xam ci moom mooy soxla woo lu koy amal njariñ, waaye lépp loo amul njariñ du ko ci gis. Mosuñoo gis ci moom benn rëcc rëcc bu bàyyi ko ci moom buñ koy jàpp, buñ koy topp. Kenn xamul ci moom am pomba ay caaxaan. Loolu lépp nag bi mu dajee Yàlla defe ko ak mokkal yomb ci moom, mu mokkal Alxuraan, teel ko mokkal lool ci loxol maamam jooju muy Tafsir Mbàkke Ndumbe, mbaa bokk la ko teewoon a mokkal bariwut. Daal di sóobu ci sàkku xam-xam, di ko jàng ci waajuram Maam Mor Anta Sali, ndax mi ngi bokkoon ci borom xam-xam yu mag yi daan jàngale jamono boobu fànn yépp. Ay at rek la sëriñ bi jàng, daal di raw ci xeeti fànn yépp nag. Gannaaw bu baayam demee ànd ak Lat Joor, mu des fa ab diir di jànge ci baayam bu ndaw bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, ndax doomu ndey Maam Mor Anta Sali la. Ba ci moom la jànge lu ëpp ci xam-xam yi ngay jëkk a jot, ba amuk ñaw door a dellu ci waajuram, dëkk ak moom di xamlu ci moom. Ci diir boobu nag daana diir boobu mu delloo ca waajuram ca Pataar nag, daana dem ca Xaadi ma Jaxate, booba mi ngi dëkk ak buur bi, di xamlu ci moom lenn nag ci sew-sew yi làkku arab ak i mbootam, mbooti balaax ak xarut ak ya ci aju. Yisaa sëriñ bi daana ko andil ay bayit, mu di ko xoolal, Yisaa mu defar ci dara, Yisaa mu xoolal xarut bi, ba noonu la sëñ bi demee ba jàll, ba gisatu ca dara lu mën a defar. Mu mujj bu andeetee ay bayit, xaadire ko naan indil ma mokkal ko, indil ma ko ma mokkal ko, waaye gisuma ci lu may defar. Waaye nag noonu la nekkee woon moom, waaye nee nañ jàngul ci moom sax ab téere bu mat sëkk nag. Naka noonu foofu ca Njaañ am na benn boroom xam-xam bu bokk ci waa Mauritanie bu fa nekkoon, ñu di ko wax Muhammad Ibnu Muhammad al Karim, ci waa Bani Daymaan la bokkoon, ci Bani Daymaan la bokkoon. Sëriñ bi daana fa dem di jël ci moom lenn xam-xamu bayaan ak mantiq. Bi baayam demee ba xam ak rawam ak wu njàmbaaram cim njàng ak jàngale nag la ko féetale njàngale mi. Yisaa daana ko jàngal ab dërs. Yisaa bindub ñen nat ci dongo yi ñi ñëwagut sax, sëñ bi dana baayam dana ko jàngal ngir bu kooku ñëwee mu jàngal ko ko, ngir doyloo gum ko doyloo. Mu doon ko am fasaaxa, am ko doon ko leer aw làmmiñ ci am njàngale, moo tax daanaka ña ëppoon ca dongo yi daan jàng dañoo mujj fàq jëm ci moom, di jàng ci moom ci seen coobare bopp. Sëriñ bi di way juram it d'accordal leen lool yi. Ci diir boobu ci la sëriñ bi wooyee Laxdari ci fiqub Malik, tudde ko Aljawharu Nafis. Ci diir boobu ci la sëriñ bi wooyee téere bu ñuy wax Ummul Barahin ci tawxiid, te imaam Sanusi talifoon ko. Sëriñ bi mu ko wooyee mi ngi ko tuddee Mawaahibul Quddus. Naka noonu jamono boobu la woy ab téere ci ay jikko ak i teggin, imaamu Dalxaaji wooy talifoon ko, sëriñ bi woy ko tudde ko Nahju Xadaayil Xaaji. Kooku dafa boole woy ak wesal yi yépp.
Naka noonu diir boobu ci la wooyee Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan nag dajale na ci lu bare bari, ndax xaatimatu tasawuf nga ci biir, bu yadaali azzahabul ibris ma nga ca biir, junnatul murid ma nga ca biir. Cheikh Sidi Mokhtar Kunti jële na ci Ihya Ulumiddin ak Xikam Ibn Ataillah, yëpp ni dajale na ko, mi ngi ci biir Masalikul Jinaan. Ci jamono yooyu ci la sëriñ bi talif yeneen téere lu mel ni tasawudu sixaar ak jasbatu sixaar ak tazawudu subbaan ak mulayyinu sudur. Bu ëllëgee kon danañ wax ci ñawu xelu sëriñ bi. Di tàggoo foofu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.